Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Mbokki leeral pas-pasu adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiq te defal ñu ko. Di ñëwaat ak yéen suñu juróomeelu jotaay ci téereb al imaamul Ghazali bii di al munqiz min ad-dalal, nga xam ne benn voyage bu xam-xam ak expérience moo xam ne imaam Ghazali jaar na ci di gëstu fu nekk, mu jàpp ne fa la dëgg nekk, ginnaaw bu dajale ay kuréel yu bari. Mu nekk téere bu gàtt, waaye lañ risaala bu gàtt, waaye lañ ci mën a jëriñoo ci ay xam-xam bari na lool. Kon imaam Ghazali rahimahullah azza wa jalla, suñu jotaay ñeenteel, gis ngeen ni demoon na ba gis ne daal ñeenti, maanaam ñeenti yoon, dafa am ñeenti yoon yoo xam ne moom la jaam ñi xàll ngir di ca wër dëgg. Ñeenti yoon yooyu nag mooy yoon wi almutakallimuuna jël, mooy théorie ñi nga xam ne ñooy jëm ci wàllu théorie, théoriciens yi, ak albatiniyuun, ak philosophie yi, falasifa yi, ak sufiyanke yi. Imam Ghazali waxoon na, gis nga leeraloon na ci ne wax na ci jotaay bu ñeenteel boo waxoon na ni Imam Ghazali daa neen damaa dem ba gis na daal dëgg bu nekkul ci ñeenti kuréel yii, kon jërëtut nit ki mën naa toog rek, ndax dëgg moom faaw mu nekk benn ci ñeenti kuréel yi. Imam Ghazali tàmbale ci ilmul kalaam, mu leeral ñu la ca nekk ci ay njariñ, waaye la ca nekk ci ay xawaayil xëy na ak la nga xam ne moo ca dëppoog la mbëgg. Gis nañ ni it xamal nañu ni ilmul kalaam day xam-xam la boo xam ne la ko tax a jóg matal na ko sax, waaye man li ma tax a jóg ñëwu fa. Kon Imam Ghazali la ko tax a jóg, maanaam téere bi bala ngeen, maanaam lii ñuy wax bala ngeen xam, bala ngeen a xam solo si dëgg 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 dëgg, day bàyyi ba ñëw ci, xam nga njëkk na ci, njëkk naa lëñbët kuréel bu njëkk ba te mooy almutakallimuun, waaye bi ñëwee ci kuréel mujj bi te mooy sufiyanke yi, foofu ngay xamee njëriñu tasawuf dëgg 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 dëgg. Am Imam Ghazali li muy war fi ni gisu ko. Kon léegi nag, kon tey day ñëw ci al falsafatu, muy philosophie, di xam-xam boo xam ne xam-xam la boo xam ne daa sukkandiku ci xel ak logique. Nga xam ne logique mi nga xam ne moom la suñu borom bindaale xelum doomi aadama, nga xam ne xel dafa am ay loi, ay qawanin, xel dafa am loi yu muy nangu ak yu mu dul nangu, ak logique yoo xam ne mooy li mën a nekk ci moom ak li munta nekk, ak li mën a nekk lan lay jur, maanaam atte yi nga xam ne xel koy tër. Loolu doomi aadama bu fekkee amul kitaab muqaddas, maanaam day bu fekkee dafa dund ci environnement boo xam ne suñu borom wàccul ko ab téere boo xam ne moo koy mën a permettre mu mën a xam la nekk ci ginnaaw nature bi, maa war a tabia, bu boobaa xelam lay jëfandikoo. Moo tax comme niñ ko waxee woon, philosophie yi ñu bëri ci ñoom, comme Cheikh Abdul Hamid Mahmoud mu ko waxee, ñu bëri ci ñoom grec yi dañoo amutoon kitaab muqaddas, moo tax seen xel la doon jëfandikoo. Loolu moo waral nag léegi-léegi ñu tanaaxut yu bëri, mën na ko mën na see dëggal ngànt, muy Aristote, Platon, Socrate, Aflaatoon, Aristoteles, Socrate. Tayib, Imam Ghazali nee na su nañ jël texte yu tàmbalee thumma inni ibtadatu ba'da alfaraaxi min ilmi alkalaam bi ilmi alfalsafa ba wa himmatuhu ila dalik. Imam Ghazali nee na ginnaaw bi nga xamee ne jàng na ilmul kalaam, lëñ bët ko, xool ko, xool la cay am njëriñ ak la cay nekk ak gëddukaay ak lañ la rot jotaayam ñeenteel ba. Gannaaw bi nag laa ko fa bàyyi nag, bu ñaareel bi ma dem ci ma dugg ci nag philosophe. Waaye fii dafa wax la am solo mbokk yi, nee na li tàmbale wa alimtu yaqina annahu la yaqifu ala fasadi naw'in min ulum ba texte ba yem. Nee na maanaam yéen ñi yor téere dañ koy ubbi ngeen xool foofu. Nee na bi may tàmbalee ci ilmul falsafa di ko jéem a gëstu, di xool mooy ban xam-xam, ndax xam-xam la boo xam ne daa tege ci njort wala daa tege ci certitude gi may wër, maanaam dëgg-dëgg xam-xam bi mooy lan ak lan moo lan la làmboo ak lan moo ci aju dëgg-dëgg. Imaam Xasaali nee na bi may jàng, bi may sóobu ci philosophe, xam naa lu leer, xam naa gu wér, xam naa bu wér ne képp koo xam ne maanaam nit munta jekk-jekk atte ci xam-xam ci benn domaine lu négatif wala lu positif lu dul ne da koo jàng dem ba xam ko, muy lu am solo. Lu mu mën di doon, muy di xam-xamu diine, muy science religieuse, muy science lu jëm ci wàllu àdduna, domaine scientifique ak lu mu mën di doon ci wàllu àdduna, bépp domaine bala nga caa atte di ca wax lii moo ca négatif, lii moo ca positif, lii moo ca wér, lii moo ca, bala nga caa wax di cay jàbbi, daa fekk nga jàng ko pare ba xam ko. Loolu mooy tolloog li usul yi di wax ni alxukmu an shay'i ala shay'i far'un an tasawwuri, bala nga ni naam ne fa. Mu teg lu am solo, mu ne nit ki bala mu mën loolu faaw day jàng loola ba tolloog te gën a xam fànn googa.
Maanaam da cay àgg niveau boo xam ne day dem ba nga xam ni ka gën a xam fànn googu ñoom ñaar ci tolloo niveau. Bu dee ba tolloo ka nga xam ne moo gën a moo raw ci fànn googu ba pare nag daa di ko cay raw moom it, daa dem ba raw ko ci, maanaam dem rek ci tolloo ci moom nga xam ne la ca kooko xam la ci moom xam la ci xamul moom xamu ko ca déedéet, waaye bara daf ca raw. Kon faaw nga dem ba fànn googu, maanaam bala nga mën a atte dëgg-dëgg atte fànn googu, faaw nga dem ba raw ca ka ca raw, dem ba nga xam ne da nga ca yër loo xam ne ka ca raw yëru ko ca ci ay xeeti xóot-xóot la ca nekk ci lor ak la ca nekk ci njariñ. Imam Xasaali leen bu boobaa nag wa id daaka yumkinu an yakuna ma yadda'ihi min fasadihi haqqan, bu boobaa nag lépp loo ca wax ne lii lu négatif la, loolu day daan nekk dëgg, ndax jàng ko ba yemoo ka nga xam ne moo ca raw, ba raw ka nga xam ne moo ca raw yi teg ci ba yëru lu mu yërut, kon boo di nga mën a atte. Foofu Imam Xasaali li mu la bëgg wax mooy bi may jàng philosophe, maanaam mentalité bii laa àndaloon, maanaam xeetu aqliya bii laa àndal, xeetu gëm-gëm bii. Nee na kon loolu day firndeel kon Imam Ghazali li tax avant muy taalif Tahafutul Falasifa, lim wax li ci ëpp ci ay xeetu théorie di daj yenn théorie yoo xam ne yenn ci philosophie ñoo ko teroon, te mu nekk ay théorie yoo xam ne baatil la ak neen dong la, maanaam daray vérité newu ci, ak neen, ak dañ ko tabax ci neen. Te théorie yooyu am na ci yoo xam ne dafa engagé maanaam benn principe ci principe yi l'islam yi. Maanaam philosophe xam-xam la boo xam ne daa dolli ko ci xam-xam l'islam, waaye nag boo àggee ci théorie boo xam ne day dajji principe l'islam, boo nag day jar ñu réviser ko, ñu leeral ko, radd ko. Xam ngeen ni Darwin ci théorie yooyu mi dem ba dajj loo xam ne, dem ba saxal loo xam ne day dajj principe bu l'islam, te mooy doomi aadama ci golo la jóge. Waaw, l'islam nag suñ borom azza wa jalla wax ne wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma xalaqna an-nutfata alaqa fa xalaqna al-alaqata mudga fa xalaqna al-mudghata idama fa kasawna al-idama laxma thumma ansha'nahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Alquran saxal loolu, saxalati ko, saxal matière bi suñ borom bindee doomi aadama muy ban. Matière deuxième bi mooy man bi nga xam ne doomi aadama bu nekk ci ngay jaar génn ci, ak étape bi ngay jaar suñ borom ni mu koy togg, ni muy toggee doomi aadama ci biirub jigéen. Ba pare théorie philosophique ñëw saxal na doomi aadama ci lu la jóge yu mel noonu. Moo tax Imam Ghazali daal di wax ne bi ma gisee ne loolu nag mooy mentalité bi ma war a àndal ci bu may jàng bi mu fànn, Imam Ghazali ci laa gis ne borom xam-xam lislaam yi gisuma ci koo xam ne amoon na yitte, defoon na yitte ci xam-xam philosophe lool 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 lool. Loolu day firndeel kon moom ni fi mu ci àggoon ñi ko jiitu ci ay borom xam àgguñ ci. Léegi nag al imam al Ghazali tekki ne walam yakun fi kutubil mutakallimina ba fa teg si bayam, mu ne ma gis ne daal mutakallimoon yi mooy ñi nga xam ne ñoo jël ci wàllu théorie lañ taalif ci ay téere te di ca wax lu jëm ci wàllu philosophe, mooy ñi nga xam ne dañuy radd benn ñi nga xam méthode bi dañuy jëfandikoo méthode philosophie wala terminologie philosophique ngir radd ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo méthode bi ngir yàq diine, mooy mu'tazila yeeg ñu mel noonu. Ndax daanaka xalaat yu baree bari yoo xam ne philosophe grec la tamit màbb l'islam, am na yu baax am na yu bon, yooyu bu duggee ci l'islam ba yaatu fi, loolu ci mu'tazila yi la jaare, ndax ci jamonoom lañ traduire ci seeni jamono, yaani jamono ji nga xam ne maanaam pas-pas al-i'tizal moo yoroon nguur gi. Dégg nga jamono jooju lañ traduire philosophe grec, yenn philosophe ak thaqafatul ajnabiyya. Donte nag lu am solo la, loolu tamit nekku ne lépp lu négatif la, am na ci positif, am na lu ci négatif, waaye la nga xam ne moo ci ay xalaat yoo xam ne yóbbe na ñenn ci borom xam-xam yi ñu dem ba weddi li ñu tuddee almaad, weddi bis penc, weddi yu bari, ku demee ni Ibnu Sina li nga xam ne moom la Ghazali wax ci moom. Tayib, bi loolu amee nag Imam Ghazali nee na mutakallimuuna yi la nekk ci seen téere doyut, bal sax mutakallimuuna yi xëy na ci seen xam-xam ba ñu jagoo muy ilmu kalaam, waaye bu ñu jëfandikoo méthode philosophie rek dañuy am tanaqut. Loolu Ghazali moom moo ko wax. Xalaat daal ne ci laa xam ne nag jekki-jekki rek daa di bañ benn ngir, daa di àtte ci benn ngir ne ngir mu négatif la, daa koy delloo, daa di koy radd wala bañ ko adopté wala weddi dara, weddi benn idéologie te gëstuwoo ko ba maanaam ba kii ko ba peeg ko ba maanaam jàngoo ko ba peeg ko wala nga gëstu ko ba xam ko, maanaam defagoo lii ba pare Di ko jéem a rejeté, di ko maanaam di ko rejeté, di ko delloo. Imam Xasaali nee na loolu ak dof la. Muy wax ju am solo nag, mbokk yi, loo xam ne dañ ko maanaam ay wax la yoo xam ne benn bu ci nekk rek mënees na koo saraa mu gën a yaatu. Raddul madhabi qabla fahmihi wal ittilaa ala kunhihi ramyun fi imaaya. Idéologie boo xam ne jàngu ko, xamoo lu mu làmboo, xamoo lan mooy seen papa, lan mooy seen principe, xamoo lan mooy objectif ba, xamoo ci yan base la tegewu, lii yëpp amagoo information yëpp amagoo ko ci benn idéologie, nga jékki-jékki daa koy rejeté automatiquement, immédiatement, te defagoo lii, loolu ak ndof la. Ndax amaana vérité ci la nekk, dëgg ci la nekk, amaana dëgg néew ci li nga nekk, waaye dëgg ci loola nekk. Loolu la ngay gis ne dal na suñu mbokk ñi nga xam ne ñooy askanoo ci daawa salafiya, di askanoo ci ahli sunna te bokkuñ ca, te mooy salafiya tey jii. Lu bari ci leen réeral mooy li Xasaali wax, mooy dañuy jékki-jékki wedd luñ xamut, dañuy jékki-jékki weddi benn pas-pas wala benn manhaj boo xam ne jànguñ ko ba pekk ko, xamuñu pas-pas booba, xamuñ la ca lam la ñu làmboo. Moo tax nga gis ñoo xam ne bu ñu dañ ci tafsir di ca wax te xamuñu manhaj bi dëgg-dëgg la ci lan la basé wu. Daa Xasaali nee na bi loolu amee nag, ci laa dajale téere yi nga xam ne moom lañ taarif ci buntu boobu. Lépp luy téere tey wax ci philosophie ci jamono yooyu, ci laa ko dajale. Imam Xasaali nee dama daan def su ma jàngalee pare, boobu fekk na mi ngi nekk Bagdad, nee na 300 donga la daan jàngal. Su ma jàngal pare nag, daal di dugg nag, dugg xalwa féex, jël téere teg sama kanam di liir. Muy lu am solo nag, jàngkat bu nekk bu bëggee jàng fànn gu nekk, da nga ko war a jox temps bu doy. Imam Xasaali nee na temps boobu nga xam ne moom laa daan jël di dugg xalwa, di dajale seen téere di ko liir, yaani suñ borom kàttanal ma ci, suñ borom ci mbaaxam, suñ borom may ma ma peeg ci loo xam ne àgg ci foo xam ne ci lu matul 2 at. Imam Xasaali may wax fii: fa atlaani lahu azza wa jalla bi mujarrad al ittilaa, bi mujarrad al mutalaa fi hadihi al awqat al muxtalasa ala muntaha ulumihim fi aqall min sanatayn. Maanaam ci lu matul 2 at, Imam Xasaali nee na yër naa ci, àgg naa ci foo xam ne, àgg naa ci foo xam maanaam àgg naa ci daal ca daye ba. Imam Xasaali nee na nag fi ma ci àggoon la mu kawe kawe teewut nag chaque jour dama daan continuer di muraajaa, di ko xoolaat, di nafar. Nee na ca laa dem ba am résultat ci xam-xam bii di philosophe, ma xam li ci nekk ci ak naxaate, li ci nekk ci ak lëntal, ak li ci nekk ci dëgg. Am na lu ci nekk ci dëgg it, am na lu ci li ci nekk lu wér, li ci nekk lu baax luñ mën a jël mën koo nangu, nekk lu logique, nekk lu wér, ak li ci nekk ci ay defe nga xam ne ay njort la rek, ay wax sa xalaat la rek, ay imagination la yoo xam ne da nga koy imaginer, waaye da nga koo jëñaan di ko xam imaginer xel di ko wax rek, waaye ci en réalité maam nekkut ne loolu moo existé dëgg-dëgg. Maa li ca nekk lépp daal, maanaam la mu waxoon ne bala nga ko mën ci fànn faaw nga jàng ko, moom nee na sax na ginnaaw bi la ci la mën loolu. Léegi nag Xasaali daan ne: fasma'i al-aana xikaayatuhum. Xasaali daan ne léegi nag diglul ma nettali la lan mooy seen xisa ñoom ak lan mooy dëgg-dëgg seen xam-xam. Imam Xasaali nee na: fa inni ra'aytuhum asnaafan, ma gis ne ñoom ay maanaam ay xaaj lañ. Wa ra'aytu ulumuhum aqsaaman, ma gis ne seen xam-xam it ay xaaj la. Waaye lu mu ca teg: wa hum ala kasrati asnaafihim yalzamuhum wasmatu al-kufri wal ilhaad. Waaye la ñuy wuute Imam Ghazali nee na maanaam ak kéefër aku ilhaad, maanaam yetu kéefër geeg yetu ilhaad gi daanu na ci seen kaw. Maanaam ñoom ñëpp ta la ñuy wuute, ndax philosophie duñ benn kuréel, duñ benn secte, duñ benn mën a yoruñ benn manhaj, dañoo wuute. Comme ni manhaj yi bëri ci biir diine l'islam, mu ne la ñuy bëri bëri ñoom ñëpp nag, maanaam mandargam kéefër ak mandargam ilhaad daan na ci seen kaw. Mu tekki ne: wa in kaana bayna al qudamaa minhum wal aqdamin, ndax ñooñ nag wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne aslan dañoo xamul Yàlla far, maanaam dañoo dugg judduwuñ ci environnement boo xam ne xëy na risaala ñëw na ci suñu borom, maanaam yaani al kutubul kitaab muqaddas wàcc na ci. Kon ñoom luñ bu ñu waxee ak kéefar lu nekk jaas, ndax ci seen xel moo fi des ci leen mën a permettre ñu mën a yër li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw tabia bi, ñu mën a xam lan mooy en réalité, lan mooy dëgg-dëgg mbir yi. Am ci ñoo xam ne nag ay jullit lañ woon, waaye gëm gëñ gëm xalaat ñooñu, loolu moo leen yóbbu ñu convaincre ci xalaat yooyu, bàyyi principe maanaam xalaat yi wala yi nga xam ne Alxuraan indi na ko. Dama xasaal te ci ne ñoom nag dañoo wuute lool, maanaam kee daa jaar na li, kee jaar na le. Ci la waxee nag li ñu tudd asnaaful falaasifa wa shumuuli wasmatul kufri kaafatuhum. Kon mbokk yi, Imam Ghazali mi ngi leeral asnaaful falasifa wa shumuli wasmatil kufri kaafatuhum. Loolu mooy Philosophe yi duñ benn secte, yoruñ benn manhaj, dëppoo wuñ ci benn xalaat. Kenn ku ci nekk da ngaa jaar sa yoonu bopp. Ñëpp boo leen bokk, boo leen boole nag ay falasifa lañ, bokkuñu ay manhaj. Léegi nag Imam Xasaali teg ci ne: i'lam annahum ala kathrati firaqihim wa ixtilaafi madahibihim yanqasimuuna ila thalathati aqsaam: addahriyuun wa tabiiyuun wal ilahiyuun. Nee na philosophie li ñuy bëri ay kuréel kuréel, li ñuy wuute ay manhaj, ñetti secte lañ, ñetti kuréel lañ. Muy li am solo, mbokk yi. Imam Xasaali, kuréel bu njëkk bi mooy addahriyuun, maanaam taqsim bi mooy taqsim al imaamul Xasaali. Kuréel bu njëkk bi mooy addahriyuun. Imam Xasaali daal di leeral ñooñu, mu ne wahum taifatun min al aqdamin, ba fa teg si ba yam. Nee na addahriyuun ci philosophie xëy na ñoom bokkut ak ñoom Aristote. Imam Xasaali nee na kuréel bi maanaam façon bii ci philosophie mooy ñi gën a yàgg, ñoom ñooy ñi gën a yàgg ci philosophie. Xëy na ñii dëgg la man xeeti xalaat yi mel ni continué di am, ndax Yonent bi alayhi salaam bi muy ñëw adduna fekk na fi xeeti idéologie yëpp ci adduna. Mais ad-dahriyuun, Quraysh amoon na ay dahriyuun, waaye de wax ne ñoom ay philosophe lañ, waaye ay malaaxida lañ rek, ay yéefar lañ. Waaye ñii mooy philosophe yooyu nga xam ne dañoo gëmoon ne sun maanaam monde bi amul lu ko defar, monde bi amul dara lu ko defar, maanaam adduna bi, univers bi nii mel nii, asamaan ak suuf si nii mel nii, naka jekk noonu la meloon. Maanaam nekkut ni adduna bi amutoon asamaan ak suuf ak nit ñeeg créature yi nekk ci diggante asamaan ak suuf, dara daa existe wutoon. Dem ba jëmi jamono am yàlla yoo xam ne daa soob daa di créer adduna bi, ci la bind asamaan bind nit ñi, adduna daa di am. Men daal adduna bi daa sosu. Ñoom dañoo gëmoon ne déedéet, loolu amut. Dañoo ne adduna bi da nga jekk nii la ma sa mel, asamaan naka jekk asamaan la ma sa doon, suuf naka jekk suuf la ma sa doon. Te loolu nag wax dëgg yàlla xelum doomi aadama jëma du ko nanguwut, maanaam xel mu sell nag laa wax. Moo tax su ma di wax ne afillahi shakk fatiri samawati wal ard, mbir moo xam ne melokaanu sosu day feeñ ci moom jamono ji nekk, chaque jour yaa ngi gis asamaan si di soppiku, suuf si di soppiku, maanaam lépp luy tekki ak sosu da cay feeñ. Loolu mënta nekk xadim. Daa xasaa tekki ne ñoom dañ daan wax, dañoo gëmoon ni maanaam animaux yi mooy doomi aadama, mooy xayawaan naatiq te mooy doomi aadama, ak xayawaan xayr naatiq te mooy yeneen animaux yi. Doomi aadama ak animaux yëpp naka jekk ci même rythme bii nga xam ne ci la ñuy doxee, naka jekk moo fi newoon. Mooy doomi aadama ak animaux ci toqantal ma nii la ñuy jóge nekk nit, nit ci toqantal ma nii la ñuy jóge, toqantal ma nii ci nit la, ci ñoom la jóge, jeex na. Maanaam nit buy ñëw ci àdduna ci toqantal ma nii lay jógee, formé ba nekk doomi aadama ñëw. Toqantal ma nii tamit ci nit lay jógee, nit formé, maanaam noonu lay demee daal. Musta am daal foo xam ne loolu loo xam ne mooy doon matière première, loo xam ne ci la suñu borom bind mu daal démarré. Naka jekk noonu la demee, naka jekk noonu la mele woon. Imam Xasaali daal ne ñii nag ay zanadiqa lañ, ñii ay malaaxida lañ, ay ata lañ yoo xam ne dañoo gëmutoon dara. Ñii nag ñooy ata yi. Dahri yuun tekkiwul ne ñii rek lii ñoom rek ñoo ko gëmoon, maa dafa am philosophe, xeetu philosophe bu amoon gëm-gëm bii, te ñoom ñooy ay dahri yuun, gëm ne adduna bi ni mel naka jekk. Ñi sax suñu borom tudd na ci alxuraan, ñooñu alxuraan di wax ne wa maa yuhlikunaa illa dahr, ñoo xam ne dañoo wax ne jeex na, nit ki day dund ba dee, bu dee jeex na tàkk, amul dund gi ñëwaat ci ginnaaw bi ak yu mel noonu. Nit juddaat, nit adduna bi daal rythme bi lay demee, du mas a jeex. Juddu nit juddu faatu, ñu ne keneen ñëwaat juddu faatu, génération jeex, génération ñëwaat, waaye du mas a jeex. Imam Xasaali nee na ñooñu ñooy première catégorie ci philosophie. Ñoom nag boo xoolee Imam Xasaali waxut ci ñoom, Imam Xasaali waxut ñooñu, taxul muy wax, waaye daa bëgg wax ni ginnaaw bi mu gëstoo pare noonu la leen gisee daal, bu leen mënee noonu la leen mën a classé. Mu ne wa sinfu saani atabiiyuun, ñaareeli catégorie bi mooy atabiiyuun, mooy ñi nga xam ne ñoo ñi ngi leen askanale tabii. Tabia mooy nature, ñooy yëngu ci wàllu nature. Ñoom jàpp lépp lu ñu war a gëstu ci wàllu xam-xam, li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw, mooy réalité, mooy dëgg-dëgg mbir yi, ñoom ci wàllu nature bi la ñuy gëstu. Moo Imam Xasaali da ko sara daan ne mooy philosophe yi nga xam ne seen baxs yëpp ak seen am njàng ak seen ab gëstu daa jëm ci univers bi ak nature bi, asamaan see, suuf seeg, géej géej, bindu doomi aadama ak yu mel noonu daal. Mooy science, mooy tolloog xam-xamu science lu jëmee tey jii, xeeti science su mën doon nag, yaramu doomi aadama, médecine da cay duggaale, Yaramu doomi aadama, bindin bi ko bind ak yaram mala, géej ak li nekk ci suuf, asamaan ak suuf ak kii mooy suñu tëjeeti, mooy tolloog science. Moo tax ñu ne le philosophe dafa am lu ci baax loo xam ne jullit mën na ko jël jëriñoo ko, te lépp lu jëm ci wàllu science suñu tey jii, wàllu ci asamaan si wala ci suuf si, wàllu ndox, loolu yëpp da ciy bokkaale. Imam Ghazali ne na ñoom ñooy ñi nga xam ne bi ñu demee ñoom, waaye nag façon bii muy waxal mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ay tabiiyun, falasifa tabiiyun, mooy ñoo ñi nga xam ne dañoo dem ba dem gëstu yaramu animaux, mooy doomi aadama yi ak yenn animal yëpp rek, mooy lépp loo xam ne day dund, alxayawaan, lépp loo xam ne daa yore ruux di dund ci fii ci àdduna. Àdduna fii moo fi nekk, animaux moo fi nekk, doomi aadama nag xayawaan la, xayawaan naatiq la, xayawaan xayru naatiq. Loolu taqsim la philosophie def, xayawaan animaux bi wax ak animaux bu waxut, loolu mooy doomi aadama ak yeneen mala ak gàncax ak jamaat. Gàncax luy sax ci suuf waaye amut ak ruux dundut, jamaat mooy loo xam ne saxewul ci suuf waaye amut ak ruux dundut tamit. Jamaat maanawi, maanawiyaat ak almadiyaat, yii rek moo nekk ci àdduna, du yeneen. Léegi nag biñ dee ba gëstu yaramu doomi aadama ak bindinu animal yi suñu borom bind, ba dem ba gëstu ko ni ko suñu borom rabbalee, ñi xam ne xerañte gi ci nekk. Imam Ghazali nee na bi dee ñooñu biñ dee ba gis loolu, dañoo gis ne daal faaw ñu reconnaître l'existence de Dieu, ne suñu borom am na daal aji bind joo xam ne moo bind bindee fi. Ndax doomi aadama boo xoolee yaramam bi, biir yaramam ni mu tëddoo ak forme bi ko suñu borom bindee, ak boo xoolee ba ca biir ni ko suñu borom classé, lenn lu nekk ak fam ko teg, loolu da ngay xam ne wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ne daa jekki-jekki nii rek am te kenn defu ko, am na ku ko def, am na ku ko def. Waaye Ghazali nee na ñooñi ñoo tane njëkk ñi, ndax ñoom dañoo dem dañoo gëm ne daal lépp lu existé am na Yàlla, am na ay xereñ ku am xam-xam te xereñ lool koo xam ne moo ko sàkk, te kooku mooy suñu borom bi tabaaraka wa taala. Waaye kon ñooñu gëmoon nañ am na Yàlla ju am, doonte nekk ñun ay jullit yu bari ci ñoom, waaye ci la suñu borom wax ne képp ku jëfandikoo sa xel rek di nga xam ne suñu borom ko am la. Afillahi shakk fatiri samawati wal ard, lépp boo ci xalaatee inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wan nahaar la ayatin li ulil albaab, ak leneen la ñi nga xam ne alxuraan tudd ko ci alxuraan, suñu borom tudd ko ci alxuraan, ñu dem ba xam ne daal loolu am na. Waaye Xasaali nee na ñooñ seen problème mooy la tax wasmatul kufr wal ilhaad, yatu kéefar daanu ci seen kaw, mooy biñ demee ba gëstu yaramu doomi aadama, dañoo dem ba jàpp ne doomi aadama force intérieure bi nekk ci moom, loolu day topp empreinte am, day topp misaajam. Maanaam loolu force intérieure bi doomi aadama ni mu mel, misaajam nu mu mel rek, maanaam loola ñoom ñaar ñooy bokk benn at. Doomi aadama bu dee ba jeex, force intérieure bi day jeex. Doomi aadama ci daa am lu ñuy tuddee al quwwatul aqila, la mën na ko tuddee force intérieure li nekk ci doomi aadama, nga xam ne moo nekk ci moom ba mu mën a ràññetle, am kattanu ràññetle, am kattanu mën a mémoriser, mën a jàpp, mën a mokkal, mën a fàttaliku, mën a teewlu, mën a def lu nekk, mën a créer, mën a tukkal adduna. Te moom du dara lu dul ab animal comme animal yi rek. Maanaam lu tax doomi aadama mën a tabax ay tabax ay taax yu rëy rëy te gaynde mënu ko, mooy doomi dafa am lu ñu tuddee quwwa aqila, force intérieure, am xel loo xam ne animaux yi amuñu ko. Nee na ñooñu gëm giñ gëm loolu, te nag faaw ñu gëm ko, ndax seen xel dong la ñuy utiliser, amut lu leen dëgëral loo xam ne ci lañ ciy dellu, amuñ kitaab muqaddas. Ñun daal léegi force intérieure bi nekk ci doomi aadama, loolu doomi aadama ci loolu léegi rek doomi ci loolu la ñu weddee ni léegi bakkanu doomi aadama bu faatoo du dellu si waat. Fekk suñ borom bi tabaraka wa taala bépp téere bu mas a wàcc, muy tawraat, muy injil ci àdduna ak la ko jiitu, mooy daa am loo xam ne li al adyaanu samawiyya ñoo ci bokk gëm: christianisme, l'islam ak judaïsme, mboolem li ñu tuddee al adyaanu samawiya, yooyu ñoo maase doo gëm ne am na bis bu ñu tuddee bis penc boo xam ne bu ñëwee suñu borom day dajal jaam ñëpp. Chrétien boo gis gëm na loolu, gëm na yowmal xiyaam, chrétien gëm na yowmal xiyaam. Kon seen problème la leen def yéefar du loolu, la leen def ay yéefar du loolu. Léegi am ñoo xam ne nag moom ay malaaxida lañ, am ñoo xam ne nag moom dañoo amul, amuñu téere, seen xel lañ jëfandikoo. Léegi al falasifatu tabiiyun, ñoom Imam Xasali leen dañoo àgg ci gëm ne daal doomi aadama bu faatoo jeex na, du dellu si waat.
Doomu aadama nii mu faatoo ni ñi suul ko ci biir suuf, dem ba te ay quelques jours, 40 jours ak lu teg, yaram bi daal di xolliku, sax yi daal di lekk yaram bi, mu daal di jeex takk. Noonu lay mujje, jeex na saye, nit juddaat noonu lay mujje, waaye dellusiwaat moom dootul am. Loolu moo leen yóbbee ñu daal di wejji aljanna ak sawara amut, ndax aljanna sawara ginnaaw dund gi, dund ko àdduna bii lay am. Weddi tamit bis penc, weddi xisaab, weddi alxashir, comme yëpp wedd nañ ko. Te doomu aadama buy jaamu Yàlla li gën a bari, doon ñëpp, li gën a bari li ngay julleeg li ngay sonn ci jaamu Yàlla yëpp, dafa am loo ragal ginnaaw fii moo tax ngay jaamu Yàlla, am loo bëgg, mooy bëgg aljanna, ragal sawara. Nit ki bu gëmee ni lii amut, aljanna existé wut, li ñuy tuddee aljanna ak sawara, muy kër goo xam ne day existé ginnaaw vie bii ñu gis, suñu borom di teralee ay jaamam ñu ko topp, ñu ko nangoon topp ci aljanna, di toroxalee ab jaamam ñu ko daan mooy sawara. Loolu bu nit bu gëmee ni existé wut, kooku xam nga dootul jaamu Yàlla. Yaa Xasal nee na fanxalla anhum lijaam wanhamaku fi shahawaati inhimaak al an'am. Ñooñu dañoo dem, loolu moo doon yóbbee ñu nuuru ci bànneex yi, topp seen bakkan comme ni jur gi, comme ni bàyyi ma yi. Maanaam dañoo dem ba nga xam ne dundu bàyyi ma la ñuy dund. Dundu bàyyi mooy lan? Dañoo dem bu xëyee nga xam ne yitteem mooy li bi njëkk def mooy ndekki ak sangu, mooy ne yaramam am jàmm, biiram am jàmm, bakkanam am jàmm. Léegi-léegi bu aajowoo soxna, jël soxna sëy, nga xam ne lépp ci yaramam lay dellu, nga xam ne amul benn vie spirituelle bu nekk ci ginnaaw boo xam ne cay dellu. Loolu daanaka moom baaxee ma ñooyam. Moo tax doomu aadama li fekk weesoo gut état boobu rek, kooku yaani moo tax ma xasal daane ko ñooñ tamit ay zanadiqa lañ, ay athée lañ, ay yéefar lañ, bokkuñ ci diine l'islam, kenn di leen considéré comme ñu gëm Yàlla, ndax dañoo weddi benn principe. Daa bokk ci principe yi nit ki pour mu nekk jullit, mooy day gëm ne bis penc, day gëm ne ginnaaw bu doomi adama faatoo dafa am beneen vie boo xam ne moo amaat ci ginnaaw. Vie boobu nag tam ñu tuddee barzaq, tàmbalee ci bàmmeel, fi partie bu jàllee bis penc ñëw, aljanna ak sawara. Loolu moo tax suñu borom ci alquran: alladina yuminuuna bil gayb, alif lam mim dalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil gayb. Gis nga ñi nga xam ne ñi gëm kumpa. Kon mbokk yi, loolu mooy deuxième partie bi. Kon Imam Ghazali divisé na al falasifa ginnaaw bi nga xamee ne jàng na ko nag ba peeg ko, léegi bay mën a joxe atteem. Léegi xaaj na leen muy addahriyuun, wax na ñoom ñooy ñan, wax at-tabiiyuun, wax ñooy ñan. Léegi nag mu ne wa sinfu salis al ilahiyuun. Troisième catégorie bi mooy al ilahiyuun. Al ilahiyuun nag Ghazali nee na ñoom ñooy ñi ci mujj. Maanaam at-tabiiyuun, al falasifatu tabiiyuun mooy philosophie yi nga xam ne ñooy naturaliste, ak ad-dahriyuun, ñooñu ñoo jiitu ñu mujj ñii. Al ilahiyuun yii nag ci la Imam Ghazali ñii nag Socrate ca la bokk, mu tudd Socrate, mu ne waxu ustaad Aflaatoon. Socrate mooy sëriñu Platon, moo jàngal Platon, philosophe grec yi. Wa Aflaatoon ustaazu Aristoteles. Platon mooy sëriñu Aristote. Imam Ghazali nee na troisième catégorie bi te mooy al ilahiyuun. Dëgg la, ñii seen domaine scientifique ak philosophie da jëm na ci yeneen, jëm na ci lu dul di, jëm na ci lu dul Yàlla, waaye ñoom ñoo def tatarruq, maanaam niñ doon defee ay théorie di jëm ci sunu boroom, mel ni dañoo am kitaab muqaddas di jëfandikoo seen xel. Léeg-léeg ñu wax dëgg, léeg-léeg ñu bañ a wax, léeg-léeg ñu daal di juum. Moo tax ñi leen ko tuddee al ilahiyuun, al falasifatul ilahiyuun. Imam Ghazali nee nag ilahiyuun yii nag mooy ñi ca mujj, te mooy Socrate. Socrate ca la bokk. Socrate mooy sëriñu Platon, moo jàngal Platon. Platon moo jàngal Aristote. Imam Ghazali ne Aristoteles huwa alladi rattaba lahum almantiq wa hazzaba lahum alulum wa xarara lahum ma lam yakun muxarraran min qabl wa andaja lahum ma kaana fijjan min ulumihim. Imam Ghazali tekki ne Aristote mii nag moom mooy ki nga xam ne moom daanaka fépp fu philosophe àgg moo ko fa àggale. La philosophie daan wax, rawatina ña ko jiitu, muy Socrate ak Platon ak ñi leen jiitu, Aristote moom moo ñëw lañ doon wax lépp Aristote daal di koy segg, maanaam moo ñëwaat, maanaam jiitu ab rôle boo xam ne Moo organisé waat xam-xam bi, moo organisé seen xam-xam mantiq boobu de logique. Moom moo seggaat xam-xam bi, génn li nga génne ci lees sa war a génne, bàyyi ci lañ ca war a bàyyi, ba xam-xam bi nekk lu taaru loo xam ni nit ñi dañ koy mën a bëgg, dañ koy mën a jublu. Lépp loo xam ni lu xaay la woon ci seen xam-xam, Aristote moo ko ñoral. Xam nga lu xaay mooy lu ñorut, ñam wu xaay mooy ñam wu ñoragut. Lépp loo xam ni ab gisin, aw gisin la wala benn théorie loo xam ne théorie wu xaay la ci xam-xamu Socrate ak Platon, Aristote moom moo ko ñoral. Mu teg ci ne moom Xasaali ne wahum bi jumlatihim raddu ala sinfayni al awwalayni min ad-dahriya wa tabiiya. Mu ne ñoom ñëpp nag mooy al ilahiyuuna yii, te ñett ñi ci lañ bokk, ñoo ca gën a siiw, dañoo radd ñaari façon bu njëkk, ñaari xeeti kuréeli philosophie njëkk ya, te mooy ad-dahriyya wa tabiiya. Wane ne ñoom dañ daan raddante seen biir, maanaam philosophie yi mujj yi, philosophie yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci ñi ñu xam, ñoom radd nañ philosophie njëkk ya, neenal seen xalaat, wax ne yi doon wax ay caaxaan la. Ghazali ci la jàngee wa kafa allahu almuminina alqital. Nee na bi nga xamee ni philosophie yi façon, maanaam troisième catégorie bi, lépp luy xeetu théorie loo xam ne théorie yi nga xam ne philosophie yi leen jiitu muy ad-dahriyuun tabiiyuun dañ ko doon wax, catégorie bii dañ leen radd, nee na seen xalaat, réfuté seeni idée, leeral, neenal ko daal, neenal ko. Léegi nag ginnaaw bi nag Aristote mi nga xam ne moom moo ci mujj, maanaam moom mooy moom moo ci liggéey, maanaam liggéey na ci loo xam ne tax na mu gën cee siiw. Aristote mi tamit da radd ki nga xam ne mooy Platon, muy Aflaton, radd tamit Socrate. Maanaam Aristote radd na sëriñam muy Platon, radd na aussi Socrate mi nga xam ne mooy sëriñu sëriñam te mooy sëriñu Platon. Wa man kaana qablahu min al-ilaahiyiin, ak ñi leen jiitu te bokk ci te mën leen a catégoriser ci catégorie bii nga xam ne mooy al ilahiyuun. Imaam Xasaali daan ne waaye nag loolu lépp teewul nag bu dee ci lislaam dañ leen a war takfir, def leen ay yéefar, takfiraale ña leen di dimbale, tak wa takfiru shiatihim min al mutafalsifati al islamiyin, ñi defaale ay yéefar tamit. Kon nañ bàyyi xel lenn bu ñu wax ne rek jullit ñi dañoo jëloon mbirum takfir, takfir gi ñu jëloon loolu moo leen mentalité takfir bi ñu amoon moo leen yóbbee ñu daal di def des ginnaaw. Déedéet, ñoom lépp luy xeetu xam-xam boo xam ne du xam-xamu diine daan nañ ko jëriñoo, waaye bépp idée boo xam ne day màbb principe l'islam dañ lay takfir, doonte mën na ko di jëriñoo ci yow. Ma damay jàpp ne Xasaali loolu moo ko yóbbee, loolu moo dox digganteem ak kii nga xam ne mooy Ibn Sina. Tayib, Imam Xasaali daan wax ne léegi nag loolu moo waral ñu war leen a takfir, takfiraale ñi ànd ak ñoom ci philosophe yaani al mutafalsifatul islamiyun, al falasifatul islamiyin. Mu tudd ci nag ci la tuddee kabni Sina wal Farabi. Mu ne ala annahu lam yaqum bi naqli ilmi Aristoteles ahadun min mutafalsifati al islamiyin ka qiyaami hadayn rajulayn. Maanaam mosuñoo gis ku liggéeyal, ku doxal xam-xamu ak idée yi, xalaati Aristote ci ñi nga xam ne ñooy askanoo ci l'islam, mooy islamologue yi, mooy musulman yi nga xam ne ay philosophe la, ñoo nekk ay philosophe, nekk ay jullit, comme ni ci ñaar ñi ko maanaam mosuñoo gis ku ci bay waar wu toll ni waar wi ci ñaar ñi bay, te mooy Ibn Sina, Abi Ali Ibn Sina ak Al-Farabi. Léegi nag Imam Xasaali daal di wax ne nag léegi xam naa foofu la ñu yem tey soo suñu Borom azza wa jal. Kon léegi Imam Xasaali pareeguñu ak moom ci philosophe, kon nañ jàpp ne mi ngi ci voyage bi muy voyage, ginnaaw bi mu traversé ilmul kalaam, mooy wàllu théorie, deuxième étape bi nga xam ne dugg na ci te mooy mi ngi ci philosophe. Léegi nag comme Imam Xasaali la nekk ci dañuy expliquer expérience yi mu fàggu ci voyage am bii bi mu nekk ci philosophe, ginnaaw bi mu ko jàngee ba sut ci ñag, ba sut ci jamonoom. Dañuy taxaw foofu ba jotaay biir ñëw incha Allah ñu àggale. Wa hada al-qadr wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.